Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbooleem mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahim Khalil Lo Al Ibnu mooy àndaat ak yéen ci bindi tafsir yi. Bii di ñetteelu bind bi. Ci dars bi weesu tàmbale woon nañ di tafsir Suuratul Fatiha, ñu firi woon bismillahi rahmani rahim. Tey ñu ñëw ci première aaya bi ci Suuratul Fatiha, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, loolu mooy mbooleem xeeti cant yi, Yàllaa ko moom. Yàlla moo yayoo ñu sant ko ci lépp, ci lépp. Mooy ki nga xam ne mooy boroom jëfam yi nga xam ne yépp jëf yu rafet la, boroom melokaan yi nga xam ne lépp melokaan yu rafet la, boroom tur yi nga xam ne lépp turam yu rafet la. Lépp lu mu def rek yayoo ca ak sant, yayoo ca ak sant. Moom Borom bi tabaaraka wa taala yayoo na ñu sant ko ca. Lépp it ci ay xéewalam la bokk. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kon mbir mu ne rek yayoo na ca ak sant. Lépp lu am rek Borom bi ñoo yayoo na ñu sant ko ca, ndax moo ko fa def. Allahumma laka alhamdu wa laka shukur. Looloo tax nag ab jullit bu xam loolu, ku bari lu muy wax loolu la, alhamdulillahi rabbil alamin. Buy lekk da ci bàyyi xel, bu paree day sant. Buy naan, bu paree day sant. Xéewal gu ko Yàlla jox rek day sant. Loolu nag melokaanu sant ak di nangu xéewal yi Yàllay defal nit ki, kooku daa bokk ci am solo yi nga xam ne ku ko Yàlla defal nag, defal na la tawfiq, boole la ci jaamam yu néew yi. Mu ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew nag ci sama jaam yi ñooy ñiy sant. Sant googu dafa am solo lool, nit ki di ko bari lu mu koy def. Kon na sa làmmiñ di taq naan alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dee ko bari fareel di wax, te bul ko wax ci làmmiñ kese rek yem ci, waaye dee ko wax ci xol ba. Nit ki daa war a bàyyi xel ne moom ko Yàlla wërsëgal la. Dëgg la, man ngaa gis ne yow ñàkk nga, bokkoo ci ñi am, waaye boo xoolee foofu rek doo sant de. Waaye jamono bi nga ñàkkee te fekk yow bokk nga ci ñi wér, amaana koo xam ne am na alal waaye bokkul ci ñi wér, mi ngi am feebar bu ko jaaxal, mi ngi am cancer boo xam ne toujours mi ngi jàpp ne waxtu faatoom jot na, wala mi ngi am feebar yu danger yi nga xam ne tey am alalam jooju yëpp gisu ci dara, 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 ndax feebaram boobu ko gaar. Amaana koo xam ne moom amul liberté, ma nga ñu jàpp tëj. Yow yaa ngi mën a dem sa yoon, fu la neex dikk, fu la neex dugg, fu la neex génn. Amaana koo xam ne àgg na moom ba amul lum lekk, mbaa sax amul lum naan, ba muy faatu ci àll yeeg géej yeeg yooyu. Kon nit ki bu dee xool ci yi ko Yàllay def te bañ a teg bëtam rek ci benn mbir rek bu mu ñàkk, ak kay mën a sant. Kon day dem ba jàpp ni moom ci géeju xéewal la lab. Kon daanaka ci sant rek lay dëkk. Waaye nag bu dee teg bëtam rek ci yim ñàkk, ah, man de sama jafe-jafe yi, man daal nangam, man daal nangam. Dëgg la, jafe-jafe yooyu mën naa doon jafe-jafe, mën naa doon ay mbir yu doy waar yoo xam ne mi ngi koy dund ci ay xeetu jafe-jafe. Waaye bu ci tegee bëtam rek dutu doon koy sant de. Boobaa day fàtte na nag yeneen xéewal ya. Léegi kon pour ñu mën a yor melokaanu koy sant, dafay laaj nag ñuy xool li nekk ci kaas bi lu bari. Waxuma buñ gisati li nekkatul ci kaas bi. Xam nga kaas boo ko dee xool du dem ba fees rembat, ndax bu feesee rembat day tuuru. Léegi day am tuuti espace bu ci manqué moom pour ñu mën a jariñoo kaas bi, par force am tuuti espace bu ci manqué. Léegi nag kiy xool li manqué ci kaas bi daanaka du gis li nekk ci kaas bi, te fekk li nekk ci kaas bi moo ëpp fopp li ci manqué. Amaana kaas bi tuutee tee mu fees, waaye moom li manqué noonu lay gis ba du xam, ba du gis li kaas bi am. Ki nga xam ne nag ab santkat la, moom li nekk ci kaas bi lay gis.
Ba fàtte li manqué ci kaas bi, parce que kii xool li nekk ci kaas bi ne: "Ah, macha Allah, xoolal sama kaas bi, daanaka fees na." Ci yooyu lay nekk di ci xalaat, di ci xalaat, di ci sant, ba fàtte ne kat ndekete wëte nag manqué na nangam ak nangam. Kon nag Yàlla nañu def ñu doon ay santkat. Kon xaaral ñu santaat bala ñoo jàll ci boole gi ñu boole ci ñuy toog di jàngat téereb Yàlla bi, di ko tafsir. Allahu akbar. Allahumma laka alhamdu wa laka shukr. Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Yàlla yaa baax, Yàlla yaa baax. Allahumma laka alhamdu hamdan kathiran tayiban mubarakan fi. Allahumma laka alhamdu hatta tarda. Allahumma laka alhamdu, allahumma laka alhamdu. Boole gi ñu boole tey ñu bokk toog di jàngalante téereb Yàlla bi, te moom borom bi mu wax ne majtama qawmun fi, yonent bi wax, yonent bee nettali ne majtama qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaab Allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa gashiyathum arrahma wa dakarahum allahu fi man indah. Xoolal ñett yi ci Yàlla teg. Amul ñenn ñu dajaloo ci néeg, ci néegi Yàlla yi, di jàngalante téere Yàlla bi. Tey jàngalante téere Yàlla bi la ñuy def nii, lu dul ne sakina dafay wàcc ci seeni xol, mooy ak dal, yërmaande muur leen, mooy Yàlla di leen boole ci ñi muy yërëm. Wa xafathumul malaayika, malaayika yiir leen, mooy dañuy ñëw cercle leen. Wa zakarahumullahu fi man inda, Yàlla daal di leen di tudd ca ña nekk fa moom, maanaam ca ñu malaayika yu tedd ya ak ñu baax ña, Yàlla di leen fa tudd. Kon Yàlla bu ñu boolee ci xéewal yooyu, dañuy santaat Yàlla. Allahumma laka alhamdu. Nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Rabb mooy boroom, mooy ki bind, moom di doxal, kooku mooy rabb. Al alamin mooy mbindeef yi. Ku dul Yàlla rek ci ñooñu nga bokk, mooy ci mbindeef yooyu. Yàlla nag mooy bind, moo moom, mooy dogal. Ci ñan? Ci mboole mbindeef yépp, kenn génnu ci. Li fi nekk mooy ki bind ak ki ñu bind. Ki bind mooy borom bi. Képp ku ñu bind yaa ngi ci aalamin yooyu. Te ñaari ñooñu rekk fi nekk nag, mooy Yàlla ak ay jaam. Loolu mi ngi ñuy jàngal li ñuy tudde tawxiidu rububiya, mooy wéetal Yàlla ci ak moomeelam, ci ay jëfam, ci doxal gi muy doxal ci mbir mi, waaye ci wéetu gi mu wéetu moom ci nguuram. Loolu mooy tawxiidu rububiya. Mooy kon ñun duñ fab koo xam ne ci aalamin yi la bokk di ko yamaleeg rabb. Déedéet, dañuy xàmmee borom bi ak ñi mu moom, ki moom ak ñi mu moom, ñu tàqale leen te duñ leen yamale. Gëm ne Yàlla moo moom jaam yi, moo leen bind, moo leen di wërsëgal, mooy doxal ci seeni mbir. Kon borom bi dong nag moo yeyoo ñu jaamu ko. Moo tax dana ñëw ca kanam, mooy buñ xamee loolu, lu mu ñuy daal di jox mooy iyyaaka na'budu. Kon nag yow dong la ñuy jaamu, amul leneen lu yeyoo ak jaamu nag ku dul yow. Wa iyyaaka nasta'in, parce que jaamu moom rabbu dong moo ko yeyoo, mooy borom bi. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu i'budu, jaamu leen, ubudu, jaamu leen. Ku ngeen di jaamu? Rabbakum, seen borom, alladina, rabbakum alladi xalaqakum, seen borom bi leen bind, walladina min qablikum, bind yi ñi leen jiitu woon. Ah, kooku lañ war a jaamu. Kon ñi ngi daal di jàng ci aaya bii ni ab jullit day du doon mukk kuy jege bokkaale, ak koy sori, ak koy sori. Du am kenn ku muy tollooleeg borom bi, wala koo xam ne jàpp na ne yi borom bi def da ciy man dara. Kuy bind ku dul Yàlla, ab jullit loolu du pas-pasam de. Loolu pas-pasu yéefar yi la, pas-pasu bokkaalekat yi la. Ñoom ñoo gëm ni am na keneen kuy bind ku dul Yàlla, am na ku moom jaam yii wala àdduna bii wala kenn ku dul Yàlla. Kooku du pas-pasu jullit de. Jullit moom lu mu gëm mooy rabbil alamin, moom rek moo moom, moom dong moo moom de. Moom moo moom jaamam yi, jaamam yi ak moomeelam lañ, moom dong, amul kenn ku ci am dara.
Jaam yooyu yëpp ay jaamam lañ, jaamam moom moo leen moom, moo leen bind, moo leen moom. Am na kenn kuy doxal ci mbiri jaam yi ku dul Yàlla? Wa man yudabbirul amr, kuy doxal tëral mbir yi, kooku Yàlla dong, amul keneen. Amul keneen kuy tawal, amul keneen kuy saxal gàncax gi, amul keneen kuy indi bëccëg gi guddi gi, amul keneen kuy dawal ngelaw yi, amul keneen kuy dundal wala muy faat wala Yàlla dong. Gëm ne am na keneen ku koy def, loolu du pas-pasu jullit de, kooku pas-pasu bokkaalekat yële la. Nañ xàmmee leen nag, mooy pas-pasu jullit mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon di ko jàngale. Pas-pasu bokkaalekat mooy ba bokkaalekat yi doon def. Léegi nag ñaari pas-pas yi maanaam ay réalité la. Lii la, lii mooy pas-pasu jullit, lii mooy pas-pasu bokkaale. Léegi nag lii boole nit fii mooy mu yor pas-pas bii, lii boole nit fii mooy mu yor pas-pas bii. Léegi jullit bi nga xam ne moom daa bëgg a des ci njullite day yor pas-pasu jullit. Ki nga xam ne ab yéefar la day yor pas-pasu yéefar. Waaye bu nit ki bëggee ne man fii laa bokk, mooy jullit laa, waaye pas-pasu yéefar laa yor, loolu du dem de. Day nax boppam, booba day génnaat ci njullit delluwaat ci kéefar ga. Loolu lu jar a bàyyi xel. Kon buñ nee lii mooy pas-pasu jullit, nañ xam ne loola kat ñàkk a fas loola, loola daf ñuy génnee ci lislaam. Kon bis bu ñu demee bay am kenn kuñ jàpp ne mooy suñu borom ku dul Yàlla, wala moo ñu bind ku dul Yàlla, wala moo ñu wërsëgal ku dul Yàlla, wala mooy doxal ci mbiri àdduna bi ku dul Yàlla, wala moo ñu moom ku dul Yàlla, booba génn nañ ci pas-pasu jullit, dellu nañ ci pas-pasu kéefër ga. Xam nañ ko wala xamuñu ko. Buñ ko xamee ñi ngi nax suñ bopp ci des wax gi ñuy wax ne ay jullit lañ, te fekk ñun génn nañ ci bu yàgg. Buñ ko xamul booba ñun dañoo sànku. Dañ ko misaal mi mooy ki taxaw ne damaa woor ba pare jël ceebu jënam bu tooy xépp lekk ci ba suur añ ba pare ne damaa woor. Ñaari mbir rekk am, muy benn, xam na day nax nit ñi, day nax nit ñi, wala boo kuy caaxaan la daal, kuy foye boppam la. Parce que ñëpp xam ne yow fepp ceeb donc bu duggee si biir da lay dogloo askama ñi juróomi dànk, askama nga teg ci jën ak naaju. Ah waaw, mbaa mu doon ku réer, kooku dafa sànku, dañ ko war a jàngal wan ne ko lekk day dogloo nit di xamoo ci loolu, dañ ko war a jàngal. Kon ab jullit nag bu mu nangu nag seytaane nax ko ba di ko dugal ci pas-pasu kéefër ba pare ne ko yaa ngi des ci jullit. Loolu jar a bàyyi xel la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da ngay gis ñaani alquran yu ci bari rabb lay tàmbale, ñaani yonent yi rabbi la ñuy tàmbale yi ci gën a bari. Lan moo nekk, ban secret moo nekk foofu? Moo ne ar rububiya, rabb googu dafa am ñaari façon. Mooy façon bu njëkk bi mooy gu matale gi, mooy Yàlla moom gi mu moom lépp, di doxal ci lépp, nga xam ne moo bind lépp, moo fi indi lépp, moo fi doxal lépp it. Ak nag beneen façon boo xam ne moom da koo jëmale nag ci ñi mu sopp ci jaamam yi, mooy tëral gi muy tëralalal jaamam yi yi mu bëgg, ci di leen defal nag ay ak rubu ak tarbiya spécial, mooy ak yar, di leen dëppaleeg la mu bëgg, di leen yar ca la mu bëgg, di leen fanqal la mu bañ, di leen jëmale ca la mu bëgg, di leen dëddaleeg la mu bañ moom borom bi. Nga xam ne ñoom daal seen mbir da ngay gis Yàlla da leen ciy defal tawfiq. Mbir yu ne rek da ngay gis bu dee lu Yàlla bëgg la, Yàlla da leen ciy jëmale, yooyu da leen di yomb lool. Masalan ñoo toog diglu tafsir ak leen di yomb, ak mu leen di neex, duñ ci doyal. Waaye tey boo tegoon fi musique léegi ñu dem, buñ ko doon déggaale sax daf leen di déranger, bëgguñ ko. Te moo ne ka Yàlla defalul tawfiq booba moom musique mi lay gis neexaayam, danaan toog diglu tafsir daa metti. Mais kii moom ci lii lay bëgg, léeg-léeg ñu naan daa neex, moom da koy déranger aslan, day metti boppam, bëgg ko. Loolu mooy tawfiqu Yàlla, mooy moom moo lay gëmloo bëgg sopp loola, ngëm Yàlla rafetal ko ci sab xol, bañ loola ak kéefër, Yàlla koy bañ loo ak mooy Yàlla. Hababa ilaykum al iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuq. Moo tax nag ngay ñaane Yàlla ci rab, mooy sa tarbiya gu jago googu nga xam ne mooy jàppale googu ak doxalal googu ngay doxalal sa jaam yi nga xam ne yaa leen fo bëggal sa bopp, boole ma ci. Loolu mooy kon li may bëgg yépp nga ma koy doxalal, di ma ci defal tawfiq, di ma ci defal barke.
Moo tax baatub rabb lu am solo la. Ar rabb it bokk ci turi borom bi tabaraka wa taala. Ar rabb moom mooy borom bi, mooy borom bi. Kon yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala dugal ci rabb googu, mooy moom googu nga xam ne dafa ànd ak nag jubale spécial, nga xam ne daal suñuy mbir moo koy téyal boppam nag, defaral ko boppam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.